Nii mu indee xidma, ni mu amee solo ak ni mu ko leerale, daanaka xaw sax xaw a na cee mën a yem. Waaye damay wax ne day tomb bu am solo moom xidma, ci bu waxtu wi yaatoon dañ gën koo jàngat. Defe naa Sëñ Saliou jot naa indi dëgg-dëgg lan mooy xidma, te mooy loo xam ne nit ki doo koy def sàkku ci dara lu ngir jëm Yàlla rek tax moo tax mu koy def. Kon saa yoo jógee bay xidma, jëlal milliard joxe, jëlal lu mën a doon joxe, waaye na doon jëm Yàlla rek tax. Moo tax fi mu ne diggante jullit ak ki du jullit, li leen wutale dëgg-dëgg mooy yéene, mooy yéene. Yéene te li ngay def doon ak gëm Yàlla bu ma sëkk mooy leen wutale. Ndax ONG mën naa am, nit mën naa defar kër gu yaatu jox ko ay nit ñu dëkk ca, waaye bu Yàlla taxut des ko tuddee xidma. Moo tax nit lu muy def rek, lu mu tuuti tuuti te bu Yàlla rek taxee, dañ koy daal di tuddee xidma. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daraan wax naan: xayru naasi anfa'uhum linnaas, nit ñi ki gën ci ñoom mooy ki ëppal njariñ nit ñi. Waaye daana wax naan tam: sayyidul xawmi xaadimuhum, kii sangu nit ñi dëgg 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 mooy ki nga xam ne moo leen di liggéeyal. Xam nga bu seetloo jëm yi nga xam ne moom mooy liggéey di def xidma, man naa am bu nit ñi daje, mooy jël mbalit mi tuuri, mooy indi añi, mooy nangam. Kooku ci gis yi da nga naan kii da xëy na moo gën a suufee ci mbooloo mi ci gis yi, waaye Yonent bi nee na kooku mooy sangu nit ñi dëgg-dëgg, ndax moom moo nangoo toroxlu, moo nangoo wàcce boppam. Waaye tam daana wax naan itam: alxalqu iyaalullaahi, mbindeef yëpp njabootu suñu Borom la. Wa ahabbuhum ilallaahi anfa'uhum li iyaalihi, waaye ki Yàlla gën a bëgg nag ci ñoom mooy ki gën a jëriñ njabootu Yàlla yi. Moo tax fi mu ne liggéeyal suñu Borom ci njaboot gi lu am am solo la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo njëkk a def xidma. Daawut bàyyi saxaaba yi ñuy def dara mu toog ne jàpp boppam. Boo doon jàng taarix, daana lay jàngal dars boo xam ne àll yi jàll xatam lay tudd, man maa war loo dajale matt mi. Booba saxaaba yi dañoo dem ci àll, ñu jàpp lu mel ni ñu may leen lu mel ni gi bëy, am ko ne man maa koy rendi, am ko ne man maa koy fees, am ko ne man maa koy togg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne man àll ya jam'ul xatab, man maay dajale matt mi indi. Ñu ne ko déedéet, yow yaay sang bi, yaay nangam. Mu ne leen déedéet, man li leen war noonu la ma waree. Kon lay ngay gis ne kon moom daan xidma itam ci biir saxaaba yi, nga xam ne kon moom wàcce woon na boppam bu baax a baax. Bu nu ñëwee nag ci tënk rek ci diggante sëriñ bi, nga xam ne moom day leeral xidma bu baax a baax digganteem ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te da ciy gën a leere. Xam nga suñu Borom dafa def amul kenn koo xam ne da ngay jékki-jékki rek jug jëm ci Yàlla suñu Borom, fokk moom fu mu la jaar. Gis ngeen Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Jibril la doxale woon ci digganteem ak moom. Waaye sëriñ bi, bi mu jugee ngir jëm ci Borom, da ko daal di joxoñ Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo waral mu wax naan: dallani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi. Waxaane la dallani Allahu ala xayril wara wa xaadani xayril wara lidil wara. Yàlla suñu Borom daf maa tegtal ki gën ci mbindeef yi, ki gën ci mbindeef yi jël ma yóbbu ma ci Yàlla mi Borom mbindeef yi. Ci booba nag, ni ko Sëñ Saaliw waxee, gis na ko ci la daal di tàmbalee jaayante Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Inna bay boobu nekk ci xasida a'uudu billahi min mayni, muy baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida. Damaa jaayante Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci di ko liggéeyal, waaye nag fekk na booba samay bët sax gisagu ko. Xam nga loolu xasida boobu mi ngi ko def ci jamonoy Tuuba, bokkut ak nag bi mu demee ci géej gi ba ñëw wala lu yàgg, nga xam ne léegi di wax ne daama rasulullahi musba xay nii, fu ma toll maa ngi jàkkaarloo Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xasida boobu ñëw ci Tuuba la ko defee. Waaye am na ci boo xam ne day wax ne baayaatu xayral wara billahi wal xalami li wajhi rabbil wara billahi wal xalami, maa ngi jaayante xayral wara ci sama xalima ak sama daa itam li wajhi rabbil wara, waaye lépp dama koy def ngir jëm Yàlla rek tax. Yàlla mi nga xam ne billahi wal xalam mooy borom allawhul mahfuus, mooy borom alxalam. Waaye nii ni waxaate ne ubaayi'u yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah wafa. Tey kat maa ngi jug di jaayante Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir di ko liggéeyal, waaye nag maa ngi ñaan Yàlla yi mu defal ma kóllëre ba ma mën a matale kóllëre googu yi. Naka la sëriñ bi daan liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Ci ay xeet yu bari la, mën naa ci lim lu tolloog ñeent. Daan na ko liggéeyal ci dundu sunnaam ak tasaare njàngaleem ak julli ci moom ak di ko tàgg itam. Xeet yi ci la sëriñ bi daan Liggéeyale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ma ñëwee ci wàllu dundu sunna gi, xam ngeen ne Sëñ Tuubaa moom ni mu doon dundee sunna yéeme woon na ak ni mu ko doon tasaaree. Boo demee ci Muxaddamaatul Amdaax, dégg ni mu waxee ne: wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayyinu lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Nga xam ne moom sunnaam da koo leeral ba leer nañ. Bu muy door a ñëw noonu ko Sëñ Moussa Ka di waxee, dafay mel ni ki mbir mi dafa lëndëmoon. Bu doon sunna dama naan kon danaan yoon bu tàq la, waaye moo ñëw layaat ko, beesal ko ba mu bees tàq, wanaan gaa yi yoon yi ban jaar ci. Kon mbir googu moom matale ko ba mu mat sëkk. Waaye bu dee ci niki noonu itam, tagg gi ko doon tagg moom sëriñ bi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo xoolee xasida yi, bari na ci xasida yoo xam ne xasida yi am daax la, lu mel ni Jazbul Qulub, Muxaddamaatul Amdaax, Nuuru Daarayni, moom dafa boole li nga xam ne mooy tagg ak julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga itam niki noonu itam Jaalibatul Maraaxib, noonu la julli ci Yonent bi, noonu la ci fëse, waaye noonu la amee itam tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ni mu ko daan taggee itam wuute naa nit ñi leen daan taggee. Xam nga ñi jiitu woon ñëpp daana tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye moom bu ñëwee dañ mel ne yoon bi dañ ko koo taxañe te ci tagg la ko amee. Moo tax mu wax ni: tawaytu tariqal xawmi waqta ibtidaa'ihi. Man bu ma tàmbalee tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam de, daa mel ne dañ maa taxañal yoonu gaa yi baax. Taxañ mooy lan? Ma fi ne tey jii lu mel ne diggante fii ak Toscana dañ koy daw ci lu mat 2 heures de temps, waaye moom mu ñëw daw ko ci 30 minutes. Nga xam ne moom bu mu tàmbalee tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek la leen taxaw yoon woowu. Wala qad qadal xaajaati bir rawdi wal basti. Noonu mu daan tagge Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ci biir xasida yi, Sëñ Saliou daa wax lu am solo, mooy mu war a bàyyi xel xasida yi, ni ko war a jànge. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko gënoon a njëkk a fonk, ndax xasida yi da koo fonk woon, fonk boo xam ne du bëgg kenn di ko yàq. Di d'accord ci njaareem di jàng, di jàng midaadi wa aqlaami liman zahzaha al yamma kama zahzaha shaytaana wal jahla wal ghamma mahalla wa alqa adan alqahu amma maasiyati llahi la si xidmati rama. Sëriñ bi ne bëri génn ne ko mbokkum jëm mu liggéey ba yeggal nga dem sànni liggéeyam. Te maasiya billahi la si xidmati rama, rama mooy sànni na, mooy li Alquran naan walakin Allaha rama. Yow bi nga sànnee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ca xare ba, yow sànni woo, waaye Yàlla moom moo sànni. Fekk waaye dafa waroon a sidda rama bi ramma. Te loolu moo ne ñuy jàng teewul neexal gi ci war a am dana ci ñëw bu baax a baax. Maasiya bil baaqi alladi xidmati, Yàlla mi nga xam ne xidmati ramma moo yéwénal sama liggéey. Kon nag yéwén la waroon wax, waaye mu ne sànni na. Wala sëñ bi ne bari ngeen na ko bëgg jëm mu liggéey ba ñëw ngeen sànni liggéey. Loolu lu bari ci xasida yi la. Su ma duggee ci biir xasida bi maa ngi Bachir yi lu mel noonu dafay am. Rammal ilahu alladi la shay'a yu'jizuhu sa'i wa man ahmadu li xaala man aaw. Moo ne loolu bu ko doon jàng di ko neexal, parce que jàng mi day ñëw te teewul si léegi dana mën a ñëw, ndax rammal ilahu dana ñëw, waaye noonu ramal ilahu lasi day des bu baax a baax. Waaye noonu la amee ci biir xasida yi. May seetlu xasida yi ëpp lu ñuy yàq. Suñ Saaliw na ko la suñ ko waxoon law nee woon na fu ko yàqe dara du fa yàqoo, waaye teewul bu bàyyi xel jàng mi dafa am solo. Jamono yi ci ginnaaw dañuy répété ba koy leeral gaa yi. Boo demee ci biir xasida mooy zakayta nafsi fakakta xabsi azalta nafsi zutta xitaayi. Waaye léegi bu ñu koy jàng nag ñu bari ne azalta nafsi sunta xitaayi. Ma ne ko yàq yàq bu garaaw. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko li nga yàq dafa ëpp, ndax sëñ bi li mu wax mooy zakayta nafsi, Yàlla yaa sellal sama bakkan, fakakta xabsi, jéng bi ma jéngoon yaa ko daal di jéngale, azalta nafsi, li ma lëntoon lépp dindi ko ci ba mu jeex tàkk, zutta xitaa yi mooy dàq nga muuraay yi ko sama diggante lépp lu mu lëndëm. Yow nga ñëw ne sunta xitaa yi yéwénal nga sama muuraay. Yàq dafa garaaw. An'amta alayhim, an'amta xéewal nga alayhim, benn masque yaay ko bi nekk ci an'amta, boo ko dindi woon def ci masque lonk rek, mooy léegi jul ko wax ji féetale ko sa bopp, muy lu garaaw. Ko waaw te ni jàng xasida di seetluwaat bu baax a baax maxaarij ko fi, donte mënoo ko, nga di ko lijjanti ba mën ko dëgg-dëgg, dana ci am solo. Gis nga borom njàng mu wér, fu la neex taxawal jàng. May seetlu benn sëñ boole bay dem ci Maroc di ko jàng, muy jàng xasida gës naa bi ñëw di jub li muy jàng, di ko xool, di ko jub, di ko xool, ba mu yàgg naa bi jékki-jékki sëgg ci suuf di xool unwaan bi, adresse bi li muy jàng man xasida la. Waaye wax ji léegi comprendre na ko, dafa leer ci moom, dafa leer ci moom. Wala fii ne booy jàng, fexeel ba ku la dégg rek xam ne yow li ngay jàng noonu la dëgg dëgg dëgg. Li ngay jàng du jàng yoo xam ne da koy jàng ni rek di dem. Te loolu dañ ciy liggéey rek ba dafa ñoo xam ne dañuy jógee daara ja, li ñu doon jàng dese woon naa leer dëgg dëgg, waaye bi ñuy dañ ciy liggéeyaat layaat ko.
Wala di ko seet, di ko bàyyi xel, lu ama am solo, ndax bu doon kuréel fii tey jii, jaadu woon na ba naa toogee bu ñu waxee mu mën a bind. Sëñ Tuubaa, xam ngeen ni làkku arab moom ni ñu ko jékkoo ak ni ko daan bindee dafa ëpp. Wala nga xam ne dara yàq dawul jublu biiru mbindam, wax na ko boppam, dara yàq rek di jublu sama biiru mbind. Kon loolu dama naan parenthèse boo xam ne dinaa ci jaar tuuti ngir ne ñu xam xidma nag. Buñ delloo ci Masaalikul Jinaan, dañuy gis am gi mu am solo. Sëñ Tuubaa moo njëkk soññee. Sëñ Tuubaa yi moo xam ne diggante bi ñoom liggéey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, alal tax doon def, ndax dafa wax ne lam yujibil xidmata xubbul xasjadi, bëgg liggéey bi ma koy liggéeyal, bëgg alal taxul, bëgg wurus ak xaalis taxul. Ñu ne ko loo koy, lu tax nga di ko liggéeyal? Mu ne laakin xubbu man ju'ila nuura sujjati, bëgg gi ma ko bëgg moo tax nga ko liggéeyal. Daani bi iqdaami nabi xubbu zaatihi, li tax may liggéey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy bëgg gi ma bëgg jëmmam, moo tax may di ko liggéeyal. Kon kooku damay gis ne li doon liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg bu tar moom la ci amoon, waaye xeeti alal yi tox doon mu koy liggéeyal. Moo tax ba demee ci xasida am na Suleymaan ci jeexal ba, da ngay dégg mu wax ne wala urid zahrata dunya allati iqtatafat biha yaday suwayr ala ma asna, ala ma asna, ala ma maharami asna. Noonu mu ko waxee, li nga xam ne moom la Suhayr daan jële ci buur bi ñuy wax garab bu ko daan tagg, nee na man loolu taxul may tagg. Ñu ne kon loo tax def? Mu ne balim tadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan min kër ba'dama tamam xati'aati. Ginnaaw ba ma faree sama ñaaw ci yëpp li nekkoon ci man lépp tax ma lay tagg lépp rek la mooy am sa ngërëm. Moo tax nag ngërëm bi am na ko ba ma sëkk. Radiya anhu llahu wa rasul wa ahlu badrin wa atani suul. Boo demee ci man zanna ni xayra xadim Mustafa, dégg nga ni ko waxee, xam na ne ni borom ñeenti kuréel ñëpp gërëm nañ ko, borom tarixa yi gërëm nañ ko, ñëpp gërëm nañ ko. Kon nag man lam yakun yarda anni fal karim radiya anni ridan laysa yarim, boo xam ne gërëmuma Yàlla suñu borom gërëm na gërëm ba sëkk. Bi mu koy liggéeyal tamit, dafa xam ne ni danaa ko liggéey liggéey boo xamante ne bi ne keneen dootu ko mas a liggéeyal. Xam nga dama ne la Buusiri jaar na, Xasan jaar na, moo tax mu wax ci xasida raaye ne Kaabu wa Xasan wa Buusiri qad baraw wa kulluhum shi'ru nuur wa asrar. Ku ne xam ne ne Buusiri ak Kaabu ay taggat la woon, seen way ay leer la ak ay secret ci njëriñ. Waaye nag dem ba wax ne wa fii madhihi jaawastu Kaaban wa Xasaana, wa fii madhihi jaawastu Kaaban wa Xasaana. Tagg ma tagg Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, damaa dem ba jéggi ci Kaab, waaye ci jéggi ci Xasaan ci li ma koy tagge. Am na mag moo waxoon lu am solo, dafa léegi gis ba xuloo ma ne Sëñ Tuubaa ci ku wutalee ñu tagg mooy yi nga xamante ne bii nit ñi dañ ci jaar diggante Yonent bi alayhi salaatu salaam, diggante ni mu nekkoon yu mel noonu. Nee na yooyu moom da koy tëggale ak ay tegginam, day jékki-jékki la ñëw wax li ko tax a jóg dëgg-dëgg. Yaa najaat wal falaa maa surur wa najaat yaa rabaa wa salaa maa andi fay ñi xam ne jàmm leen tagg yeneen bi ci ay jikkooma yu mel noonu. Loolu ko wutalee ñu bari. Tagg itam dane woon dama koy tagg ba keroog àjjana, aqdimuhu ila duxulil janna daari salaa wal minna wal minna. Waaye am na lu yéeme, boo demee ci Muqaddamatul Xidma dafa wax ne waj'alni mimman yaqdimuunahu fil jinaan, maa ne ñaan nga defal ma mu bokk ci ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal ci biir àjjana. Maa ne ñaan nga def ma ñi nga xam ne dañuy dem ci biir àjjana di liggéey Yonent bi alayhi salaatu salaam. Sëñ bi loolu doy waar la. Maanaam ñun ñëpp li ñuy xaar mooy bu demee àjjana di fay du neex li, mais moom day sax mébét bu demee àjjana bokk ci ñi nga xam ne bokk day liggéey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu ne it amee na ko ci. Bu demee ci xasida Minanul Baaqil Qadiim, day dégg ñu wax ne ngërëm ak barke ak jub fajaani fi mati faqri mudrika. Ngërëm ak barke bi yëpp dama ko jële ci tagg ma daan tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maanaam nag bi mu demee ci géej gi ba ñëw, dafa wax ne ngërëm Yàlla suñu borom wet gu ne mu ngi fi wër, ya ummu ni ridwaanu min kulli wijhati. Loolu waral fi mu toll nii ngay gis ñépp mujj fàgg ko ñëw fekk si ko. Ñépp Sénégal bi mu sëñ bi dooree jógee ci géej gi, ñépp mujj ñëw fekk si ko. Wala boo demee ci Cheikh Ibrahima Diop Machari moom mi nga xam ne da koy faral di woy, di koy tagg tagg yi ma sëkk, gis ne keroog bu ñëwee ci sëñ bi mu xaatu ko jox ko lépp. Boo demee ci diwaanam, diwaan bu mag mag la. Waaw, moo tax maanaam busra li kulli muqtadi, mbégte ñëpp na ñeel na képp koo xam ne bu jub la ba noppi taxaw di liggéeyal sëriñ bi. Maanaam ñëpp ko bëggoon bëgg boo xamante ne bii jéggi woon na doyo. Cheikh Ibrahima bi Almasari moom daraan bëgg, da ko daan bëgg di ko xalaat bay jooy fi mu toog. Danaa wax naan tey bilaay bëgguma dem Fa Baxdaad, fa Seex Abdul Xaadir Jilaan nekk, taxumaa jóg. Waaye fi ma bëgg a dem dëgg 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 mooy Jolof. Laakin li ru'ya Jolof qad bi'tu anfaasi. Fi ma bëgg a dem dëgg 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 moom mooy Jolof, fa Seex Xaadim nekk ak taalibe yi mu leen di wër. Kon su ma dee tënk, damay bañ a guddal, waaye waxtaan la bu yaatu bu am solo, parce que Sëñ Tuubaa gi noonu ak ni ko ñëpp bëgg woon, parce que Sëñ Bay Jaxate bi koy tagg dafa wax ne kii Yàlla moo ñu ko jox, kii Yàlla moo ñu ko may, kii Yàlla moo ñu ko yit, moo Yàlla kii foo ko jëlee. Boo ko dee liggéeyal nag moom leneen nga ci mën a jëlee. Waaw, ma wax ne itam Sëñ Tuubaa moom moo njëkk a xam ne diggante liggéeyal ko ni moom moo ko njëkk a xam ne boppam. Moom moo njëkk a xam ne sama jëm bi moo ko mënoon def ñaari jëm, dama ko xaaj ñaari jëm, jël ci liggéey ci des nga xam du xam njariñ bi. Day wax ne xafistu ma sina ani dawaatiri falaa takun an xidmati bi faatiri. Mboolem lu nekk ci téere yi, kàggu yi, wattu naa ko. Kon nag bul tàyyi ci di ma liggéeyal. Inna lazina saaraxu fi xidmati fa lahumu diyaar wasal janna. Ñi nga xam ne dañoo jug rek ne dañ may liggéeyal, ñooñu de am nañ ay kër ci digg àjjana. Sëñ bi àjjana nekk dooy caaxaan de. Bon na laa nag boo liggéeyal Sëriñ Tuubaa nga am ay néeg ci digg àjjana, loolu la neen la. Ba ci yéefar sax, ba ci yéefar sax bu liggéey Sëriñ Tuubaa, loo ko liggéey lu mu tuuti tuuti, da ngay daal di gis fay. Sëñ bi muy jógee ci géej gi, toog na Njaaréem di nettali ak booba nasaraan si dañoo doyoon waar, daanaka fi mu nekk yëpp sobe la ko def. Bis muy wàcc nag ba wàcc ba sol daal di benn war a daal di dagg te bëgg dëgg sobe si ndeysaan, mu daal di boolaa benn tànk taxaw lu yàgg. Benn soldat xool ko, yërëm ko, xam ne ni taxawee métti na, mu defar daal bi daal di koy jox. Nee na bi mu agsee ba Njaaréem nag, ba koy nettali, da koy nettali ba mu yàgg, mu daal di muuñ. Mu daal di ndax xam ngeen lu may muuñ? Moo ne nasaraan boobu de, soldat boobu texe na, te li waral mu texe leen dong la, muy sama war a daal boobu ma defar. Loolu sax xususiyaat yi la bokk. Ñi nga xamante ne bii dañ koo jagle Sëñ Tuubaa, ay xususiyaat la. Dafa am ñoo xamante ne bii suñu borom dafa def ñoom loolu liggéey lu mu tuuti tuuti daal di gis ngërëm. Maanaam man fa kullu man xaddamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara, kullu man xaddamani aw zaara. Ak noonu mu ko waxee ci Matlabul Fawzayni, koo xamante ne ñoo nga ziyaar wala nga liggéeyal ko, yàlla nag sa borom jéggal ay mboolem ay bàkkaaram, nga ak sa borom jéggal ay mboolem bàkkaaram. Kon gis ngeen kon liggéey Sëñ Tuubaa noonu yi la mel. Moom tamit, moom it li mu liggéey ci ñi ko liggéeyal leer na. Waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Ñi nga xamante ne dañoo jug sax ci di ma liggéeyal, Yàlla na nga leen fajal seen mboolem aajo yëpp, lépp lépp lu mu bëgg itam Yàlla na ko may itam. Ni ko sëñ Saliou waxee ne leer na, li mu amee ci liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daanaka bay wax ma ne kenn am na ko ci. Ndax boo demee ci xasida, may fàtte turu xasida, waaye qaddamani llaahu ala xudaam bil mustafa musabbitil aqdaami, Yàlla suñu borom moo ma jiital ci mboolem li nga xamante ne du la liggéey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon moom lu ne la ci amee ci liggéey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag liggéey baa ngi noonu. Fi may tëjee nag, xidma, sëñ Saliou wax na ko, dafa bari ay xeet. Waaye sëñ bi, gis nga ñun ñi nekk ci biti, sunu xidma nag nanu xam ne fi mu gën a mën a fese mooy nuqi poos yi joxe. Waaw, ndax boo nekkee Touba, léeg-léeg mën nañoo woote mbari Touba, nga daal di jékki-jékki sol sa yére, yor sa barab dem bari sa doole bi ci def. Mën nañoo woote xel kom, nga daal di jékki-jékki sol sa yére dem gàtt sa radu, gàtt sa peel dem. Fii nag doo fi dégg loolu. Waaye sëñ bi, kon poos yi war nañu mën a noq muy dem ca liggéey, muy dem ca Touba. Waaye ñun sax dañoo am lu rëy loo xam ne koo xam mooy tey jii nga am occasion boo génnee sa xaalis fa muy dem mooy daara joo xam ne da nga koy defal te ay dongo toog di ci jàng. Maanaam naa leen waxal ñaar joxe yomb, ndax gis nga bis boo ko tàmbalee def, boo ko waajee doo ko def. Foofu lay tëjee, man cee bëgg a leer bu am solo tuuti. 313 euros yi ñuy xamante ne xitma la, xitma la tudd, ñu koy joxe. Wallahi la ku mu ne ci yow, boo ko waajee doo ko joxe, ndax ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Seytaane moom li lay digal toujours boo jógee joxe sa waay, sa morom yaa ngay raw, toogal fii naan da ngay joxe rek, sa gars yi def nañ seen kër bu yàgg, xanaa gisoo diw diw, xanaa gisoo diw diw. Waaye xanaa da ngaa xamul ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin. Li nga xëy di ko joxe nii, suñu borom da koy gaaw a indiwaat mu ñëw. Moo tax ñi xam joxe dëgg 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 duñ ci tàyyee. Man benn yoon laa mas a gis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne toog na guddi di ñaanal nit ba fajar, te loolu dara taxul mu joxe, mu def ko lu dul kooka dafa joxe woon ay njëkkam ci Ci xare ba mooy Seydina Ousmane. Mi nga mën a tey jii rek sëñ Ahmed dem yónnee ay conteneur am Sénégal Touba. Dégg na kat sëñ Mountakha daa woote liggéey bi ne daanaka lépp mat na, leen doo ko ci des 100 millions. Sëñ Ahmed conteneur bi 100 millions, mu xëy xëy joxe ci conteneur bi yëpp.
Wax leen amiin waay.
Ci liggéey bi. Seydina Ousmane noonu la defoon. Wala keroog bu mu ñëwee, Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa fanaanoo di ko ñaanal ba fajar: baata nabiyyu ila fajrin yaruuqu lahu ridan mina llaahi laa tafdilu kubbaa. Ba noppi teg ci ne Seydina Ousmane gis na ko tey mënut def naqar Yàlla. Am la ci joxe la ko amee, amee ko ci julli, amee ko ci woor, amee ko ci leen joxe rek ci la ko amee. Joxe nuqi sa poos rës ni alal ni sax ci xol nga jékki-jékki nuqi joxe, ci loolu la ko mën a amee. Kon nag gars yi, liggéey baa ngi nii, liggéey la boo xam ne liggéey la bu sëriñ bi gërëm, liggéey la boo xam ne Yàlla gërëm na ko ndax Alxuraan, liggéey la boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm na ko ndax sunnaam lay def ndax Alxuraan. Kon maa ngi jégalu li ci waroon de bari, damay bañ a guddal taal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah.